Màndaxe Afrique la juddoo, waaye bu ko waa Afrique di jàng, faaw ñu génn Afrique. Xëy na nag mu doon ci ni leen di jàngalee màndaxe, ñu leen di jàngalee xam-xam bi, xeetu xam-xam bokk ci xeetu xamtu yi ñu leen koy xamale, ba bari na ci ay njàngal wala bari na ci ay dongo dañuy jàpp ne màndaxe dafa doon lu kawe seen bopp, dafa doon lu kawe ci seenum njàng. Xëy na ñu leen koy xamalee lu moo diis diisaay boo xam wala dañ koo kawel kawel boo xam ni ni ko nasaraan si dugalee ci suñu daara yi. Te bu ñu fàtte ne itam daara bi ñuy jàngee te njàng bi ñuy jàngee, sémb wii nii sémb bu nasaraan si la, bi ko nasaraan di samp fii ci Afrique wala bi ko nasaraan di samp fii suñu réew yi ngir nooteel la woon. Te njàngin bi dafa xew yi, dafa doon njàngin bu yàgg. Moo tax bari na ci njàngaan yi nga xam ni ci Afrique, 100 boo jël 70 yi ci njàngaan yi dañuy ban fay baax xam-xamu màndaxe. Bari na lu ñu koy dégg ci donge yi, ci xale yi, mooy bugguma màndaxe, màndaxe munuma ko wala jéemuma ko. Xëy na ji ñàkk jéem def bi la ak nu leen koy xamalee ak nu ñu kawee kawe xam-xam bi kawewaay boo xam ni xale bi du doon du ko def itam, du doon ab bëgg-bëggam. Ndax nit ki faaw fu mu ngir mu mën dara, ngir mu jëm ci dara, faaw mu bëgg, faaw mu am mbëggeel bu mu ciy am. Bari na ci ay ndongo yi nga xam ne fii ci Afrique wala suñu kembaar, suñu daara yi, duñu jëm ci màndaxe, duñu jëm ci xam-xam boobu. Ndax itam bu fekkee xale bi dafa jóge kër ga yegg sa daara ji, xam-xam bu mu fay fekk wala nu ko fay xamalee wuuteeg na muy dundee moom ca askan wa mu nekk, bu muy dundee moom ca kéew ba mu nekk, ca mboolaay ba mu nekk. Bu fekkee nag xam-xam bi muy jàng ca daara ji dafa wuuteeg la mu tàmm di gis, su boobaa xale bi day doon loo xam ne lu bees la ci moom lay doon. Day weesu lu bees itam, waaye itam day nekk loo xam ne day diis ci moom, day doon loo xam ni du doon ak bëgg-bëgg. Moo tax bari na ci ay dongo du ñu bëgg jëm ci xam-xam boobu di màndaxe.
Parce que les enfants sont déjà intelligents. Et je leur dis, je leur répète, vous êtes déjà intelligents. Alors l'enfant me dit, mais, ah, mais comment? Écoutez, un enfant qui prend une fourchette et qui met la fourchette dans sa bouche fait un calcul mathématique hyper sophistiqué. Vous n'êtes pas convaincu? On prend un robot et on va demander au robot.
Programmer.
Voilà, on va programmer un robot pour mettre la main dans une assiette, prendre des aliments, monter la fourchette au niveau de la bouche et ouvrir la bouche et mettre les aliments dans la bouche.
la quantité
On peut programmer un robot pour s'asseoir sur une chaise. Donc, lorsqu'un enfant s'assied sur une chaise, mange avec une fourchette et la met dans la bouche, vous n'avez plus à lui enseigner les mathématiques, c'est pas la peine. Parce qu'il est à un niveau d'expertise mathématique qui dépasse l'entendement. L'enjeu, c'est pas de lui apprendre, mais de lui expliquer ce qu'il fait.
Mu fàtte itam ne ndongo bi wala xale bi wala saa Afrique bi buy jàng xam-xam boobu di màndaxe, bokk ci xeetu xamtu yi, xale bi day jàpp ne dafay génn Afrique, maanaam li muy jàng yépp yi fi nasaraan si la. Bu fekkee nag xale bi ci boppam jàpp ne li muy jàng dafa bokk ci mboolaayam, li muy jàng dafa bokk ci mbatiitam, ndax ku wax nit wax màndaxe. Ndax bu ñu fàtte ne itam màndaxe dafa bokk ci lii cëslaayu nit, maanaam ba nit sosoo suñu jonn Yàlla tey ba jamono jii nii, màndaxe dafa bokk ci li bokk ci dundu nit. Màndaxe dafa nekk xam-xam boo xam ni nit ki daanaka bi muy ñëw ci kaw suuf, yi mu fi njëkk a dajal, maanaam kéer bi mu fi njëkk a fekk ak yenn jëfekaay ak yenn mbir yi nga xam ne nit moo ko sos, ci màndaxe la ko jaarale. Maanaam nit ki bu jëlee ab bant wala ab goj wala ab yax boo xam ne nit ki da koy jël yatt ko, yatt yoo xam ne ci màndaxe la ko teg. Bu fekkee ni xale bi ci boppam wala dongali mi nga am yenn jëfin yi ci mboolaa gi mu nekk, mi nga am yenn jëfin yi ci ay powam sax, loolu mbirum màndaxe la. Ndax màndaxe dafa bokk ci cëslaayu dundinu nit. Màndaxe fépp foo laal ci nit, màndaxe dafa nekk.
Les mathématiques sont présentes partout, de façon peut-être pas visible, mais les gens utilisent même les smartphones que vous utilisez là, c'est des maths qui sont à l'intérieur. C'est les mathématiciens qui ont créé l'informatique. Les mathématiques interviennent dans les finances, interviennent dans l'économie. Maintenant, ça intervient en médecine, ça intervient même en droit. Moi, les juristes là me disaient la dernière fois qu'ils ont besoin que je leur donne des cours de logique.
Léegi su fekkee nag màndaxe dafa bokk lépp ci nit ba noppi, yow booy jàng màndaxe, xam-xam bi ca daara ja mu lay génnee ci sa bopp, maanaam boo koy jàng itam du la wanale dara ak yow ci li ngay dund. Su boobaa nag nit ki wala xale bi ci boppam day dem ba da koy gaaw a bañ, ba dem ba xale bi buñ koy nattal ci màndaxe, ci nattuwaay yi, bu amee ay lim yu tuuti yu mel ne ay benn wala ay ñaar wala ay dara itam, bari na ci ay dong yoo ay dara dañuy am.
Loolu du doon loo xam gàcce lay doon ci wala du doon sax gàcce si moom, waaye day doon loo xam ne day jàpp ne moom du lu mu war a mën, ndax li mu ciy am daa néew, ndax ni ñu ko koy nattalee benn baaxul, te ni ñu ko koy xamalee, ñu jéggal ci kàddu yi, suñu yenn suñu jàngalekat yi baaxul. Moo tax xale bi du doon lu mu bëgg wala du doon sax lu mu jàpp ne war na koo mën a xam. Jafe boobu màndaxe bi, xam-xam bi di jafe ci dong yi wala xale yi koy jàng, li ko waral mooy wàññin bi nasaraan si mi nga xam ne moo ko fi andi, wàññinu nasaraan bi nga xam ne moo gën a saf te moo gën a métti ci xale yi bu ñu koy jàng, ndax bu ñu koy jàng da leen di jëlee ci mboolaay gi ñu nekk bi, da leen di jëlee ci seen mbate, da leen di jëlee ci seen bopp, yóbbu leen ci beneen kéew moo xam ne wala boo xam ni dafay métti ci dong yi, dafay métti ci xale bu koy jàng. Ndax itam xeetu wañin woowu dañ ko yombalul, dañ ko yombalul wala fexe koo wàccee ba xale bi mën a toll ak moom, ba xale bi bu fexe di jàng xeetu xam-xam boobu, di jàng mbàndaxe, dina jàng loo dina xam li muy jàng, li nga xam ni ci moom la bokk. Mi ngi jàng loo xam ni doon loo xam dafa kawe kawaay boo xam ni nasaraan dañ koo kawel kawel boo xam ni day jafe ci ki nga xam ne de jàngaan la fii ci Afrique, day jafe ci moom loolu. Moo tax buy jàng màndaxe mi day génn Afrique dem jëli xalaatu nasaraan si, di wàññinu nasaraan si.
Oublié.
On parle d'une magie des mathématiques africaines, des méthodes de calcul qui seraient beaucoup plus simples que celles que l'on retrouve en Occident.
Alors, ça fait maintenant près de 6 ans que j'interviens dans des établissements scolaires, que ce soit des écoles primaires, des collèges, des lycées, même les universités. Et ce qu'il y a de particulier, c'est que voilà, c'est un engouement chaque fois qu'on met en place un atelier pédagogique. Parce que l'Afrique possède autant de systèmes opératoires qu'il y a de civilisations. Et les systèmes opératoires font preuve d'une immense créativité qui surprend beaucoup les enfants quand il s'agit de faire des calculs. Alors l'autre aspect, c'est tout simplement, ben, de dédramatiser l'apprentissage des mathématiques et de garder l'aspect ludique. Parce qu'en Afrique, on utilise aussi bien le cerveau créatif que le cerveau cartésien, et c'est ça qui plaît beaucoup aux enfants.
Alors ça plaît, mais quelle utilité ?
Beaucoup. Vous savez, aujourd'hui, il est de notoriété aujourd'hui de savoir que les systèmes dits numériques, hein, l'informatique, les 1 et les 0, eh ben, utilisent le système algorithmique des calculs de l'Afrique. Il faut le savoir, d'ailleurs, Jacques Attali l'a dit il n'y a pas très longtemps sur TF1, effectivement, ce sont les mathématiques de l'Afrique qui font fonctionner les ordinateurs, les tablettes tactiles, les téléphones portables aujourd'hui. L'intérêt, c'est de tout simplement expliquer aux enfants quel est ce mécanisme qui permet en fait de faire fonctionner un ordinateur sur la base des calculs africains. Et ça, c'est extraordinaire.
Di fàttali ne amul benn xale wala benn ndongo boo xam ne xamul dara ci màndaxe, xamul dara ci xam-xam bi. Amul benn xale itam boo xam ni dafa doon ku màgg ci màndaxe wala amul ku yéemu ci màndaxe, waaye dafa fekk ni ni leen koy jàngale wala ni leen koy xamale. Ndax xale bi waroo koo sol xam-xam bi, waroo koo fexe ba xam-xam bi dugg ci boppam, waaye da nga war a fexe ba leeral ko ko. Ndax xale bi ci boppam nàmp na màndaxe, ndax xale bi ci boppam mboolaay bi muy dund màndaxe la daanaka. Léegi da ngay fexe ba lim yi nga koy jàngal wala wàññin bi nga koy jàngal bokkut ak wàññinu nasaraan si nga xam ne moo gën a métti ci xale bi ko war a jàng, waaye wàññin woo xam ni dina ci war a mën a fexe ba nànd li nga koy jàngal, dina war a mën a fexe ba da koy yombal ba loo xam ni ci ay kéew nga koy fekk xale bi ci li mu nekk, maanaam ci po la wala ci yeneen mbir yoo xam ne xale bi ci loolu nga koy fekk ci mbir moomu, fexe koo leeral, waaye du sol, waaye leeral ko màndaxe. Te itam bu leen fàtte ne itam nag ne xeetu wàññin wu métti kese nekkul ci xam-xam bi de, waaye am na xeetu wàññin yoo xam ni xeetu wàññin wu yomb la, ni ki xeetu wàññin wala màndaxe mi nga xam ni ci Afrique la sosoo, bi nga xam ni ay 5000 at ci suñuy maam ci ginnaaw, moo xam ca Congo la wala ca Swaziland, ñu koy wax Swahili, wala ñu koy wax fële ca Kemet, ca Égypte gu njëkk ga. Foofu ci junniy at ca ginnaaw, màndaxe bi ñu fa doon jàng wala nit ñi njëkk ci Afrique fii nii, màndaxe woon doon def wala xam-xam bi nañ ko doon amalee dafa yomboon. Wàññin wi, xeetu wàññin woowu dafa yomboon, xeetu wàññin dafa yomb. Kon war nañ cee mën a delluwaat. Ndax lu tax nag duñ ci mën a delluwaat? Loolu dinaa leen ko leeral tey. Lu tax duñ ci war a mën a delluwaat mooy nasaraan si, lépp li nga xam ne dafa aju tey jii si jamono jii di si seen sos li nga xam dañ ko sos ci wàllum nosekaay, ci wàllum xarala yu yees yëpp dafa aju ci màndaxe Afrique, yëpp dafa aju ci wàññinu Afrique bi, wàññin bi ñuy xaymaa ci màndaxe, ci xam-xam bi. Loolu moo waral du yomb ngeen koy gis suñu daara yi, lii di màndaxem Afrique. Te moo ne màndaxe bu yomb la, màndaxe bi nga xam ne day yombal xale bi, ndax bu ñu fàtte ne xale ci boppam wala xelu nit ki, xelu xale bi dafa am ñaari pàcc yu ci nekk. Benn pàcc bi mooy pàcc bi nga xam ne war naa mën a dékku xam-xam, Benn pàcc bi nga xam ne war naa mën a xalaat loo xam ne lu war a mën a nekk la. Beneen pàcc bi di xale bi ci wàllum po wala ci wàllum luy neex nit ki wala ci wàllum li nga xam ni da koy wàccee ci boppam. Ñaari pàcc yooyu moo am ci xale bi. Léegi nag màndaxem Afrique dafa fexe moom ba boole ñaari pàcc yëpp, maanaam xale bi buy jàng màndaxe wala buy jàng wàññi, day fexe ba ñaar yëpp lay boole, ñaari pàcc xel yëpp lay boole. Day xalaatee ci li war a mën a nekk, maanaam li war a mën a dékku xam-xam bi, ba itam day xalaatee wàllum ñu koy fekk, moo xam ci wàllum foo la wala li nga xam ne day dalal xelam. Màndaxem Afrique dafa boole ñaar yooyu yëpp. Loolu moo tax mu gën a yomb wàññiinu nasaraan si, ndax wàññiinu nasaraan dafa jël benn pàcc ci ñaari pàcc xel yooyu noonu.
Vous savez, j'ai déjà vu 14 000 enfants dans les milieux scolaires, puisque pour moi, c'est important de montrer aux enfants comment, à partir des mathématiques africaines, eh bien, on a repris le système de calcul pour inventer les codes binaires informatiques. On vous dit, mais écoutez ça, on vous dit qu'il y a l'univers des nombres décimaux, l'univers des nombres binaires. C'est deux univers distincts. Et comment l'Afrique a fusionné les deux univers? On vous dit qu'il y a la physique classique et il y a la physique quantique. C'est deux univers distincts. Non, parce que l'Afrique a fait fusionner les deux pensées. Les deux systèmes ont fusionné dans la pensée africaine. Donc ce qui veut dire que quand je dis que la pensée africaine n'est comparable à aucune autre forme de pensée, j'ai des preuves.
Ndax itam suñu maam ya noonu ñu daan wàññee wala noonu ñu daan xayma dafa yomb yombin woo xam ni li aju ci wàllum xarala dafa tënku ci loolu. Di leen jox niral rek, lim bii di limub seexal, seexalin benn ci kaw dara wala dara ci kaw benn, dafa doon lim woo xam ne wala xeetu wàññin woo xam ne dafa tënku ci ñaari mbir. Maanaam ci wàllum màndaxe dafa am ñaari pàcc yoo xam ni itam di benn ba juróom-ñeent ak dara ci kaw benn, ñi koy wax seexalin ci kaw dara ak benn. Léegi wàññin woowu nag, màndaxe Afrique dafa boole ñaar yëpp. Màndaxe Afrique dafa boole ñaari xeetu wàññin yëpp. Te màndaxe moom dafa nekk ci ba ci suñu soxna yi seeni xeeti létt, seeni xeeti létt, léttin wi day nekk ay rëddiinu màndaxe, nekk ay giiru ñetti koñ, ay rëddiin yoo xam ni dafa dëppoo ak màndaxe, rëddiin yoo xam ne ñu ko tuddee màndaxem fractal. Màndaxem fractal ñu ko yàgg di xamee, bokk ci li nga xam ni xeetu xam-xam la ci biir màndaxe, dafa bokk ci wala nekk ci rëddiinu létt, suñu léttu jigéen ñi, suñu léttu soxna yi fii ci Afrique. Façon xeetu létt bi ñuy léttee seen bopp dafa doon li nga xam ni ay rëddiinu màndaxe la, mu taaru loolu itam. Xëy na ñu bari mënuñ koo bañ a xam wala ñu bari mënuñ koo bañ a ràññee, waaye ñoom nasaraan si wala ñi nga xam ni dañuy géej wala ñi nga xam ne dañuy sóobu wala ñi nga xam ne dañuy tibbee ci màndaxem Afrique, li ci bari ñoom loolu dañ koy gis, ndax xam-xam la, ndax loolu màndaxe la, ndax loolu tamit xamtu la.
Fonction mathématique appliquée à la mode. C'est le concept de Diarra Bousso. À partir d'équations, la styliste installée à San Francisco travaille sur la création de ses imprimés. Il y a quelques années encore, elle était trader à Wall Street. La jeune expatriée sénégalaise a tout lâché pour sa passion, dessiner.
Donc cette fleur que nous avons vue peut se transformer en ceci, en changeant les variables. Dans ce cas, c'est la dispersion, passant de 0 à 12 pi.
Diarra Bousso participe à un programme de mathématiques appliquées à la création à l'université de Stanford. Des lignes, des courbes, ensuite soigneusement reproduites à la main sur des tissus. La Sénégalaise réalise son rêve de petite fille. Aujourd'hui, elle mise sur l'originalité de ses tenues pour conquérir la clientèle.
Chaque forme peut être représentée par une équation mathématique. Et maintenant, lorsque vous assemblez toutes ces équations, vous pouvez créer beaucoup, beaucoup de formes.
Des formes pour sublimer toutes les femmes, comme avec cette combinaison. La créatrice a lancé sa marque en 2015 et a rejoint un incubateur de la Silicon Valley. Diarra Bousso s'inscrit dans une démarche d'économie raisonnée. Seules les pièces commandées par les clientes sont réalisées. La jeune femme veut aussi servir d'exemple pour sa communauté. En 2019, elle a ouvert son premier magasin au Sénégal.
Les gens comme moi ne sont pas beaucoup célébrés dans l'industrie. Et quand j'en ai l'occasion, je veux faire du bruit pour nous tous. Et c'est le but. C'est le but du travail que je fais. Il est si important pour moi de parler d'algorithmes. C'est comme si, oui, nous fusionnons algorithmes et tradition.
Moo tax xayma bi di seexalin ci kaw benn dara ak benn, ñoom nasaraan dañ koy gisee wala dañ koy jëlee ni ki wàllum xamtu ci mbatiitu Afrique, ndax moom la ñuy defaree itam, wala dafa bokk, wala moom mooy doxal seen nosikaay yi nga xam ni wala xaral yu yees yi ci seexal boobu lañ koy defaree. Te seexal boobu noonu ci màndaxem Afrique képp la mën a am, ci màndaxe Afrique kese la mën a am.
Mu doon xeetu waññin woo xam ni mooy xeetu waññin wi gën a yomb, di xeetu waññin woo xam ni xeetu waññin wu Égypte gu njëkk la, di Kemet. Tey buñ jëloon niral ci 14, ñu ful ko 12. Tey jii bu bëggee ful 14 nga ful ko 12, da ngay xool 14 ci boppam yu mu xaajalool. Yu mu xaajalool bokk na ci benn, bokk na ci ñaar, ñaar boo ci yokkee ñaar mu jox la ñeent, ñeent boo ci yokkee ñeent mu jox la juróom-ñett, juróom-ñett boo ci yokkee juróom-ñett mu jox la 16. Léegi gannaaw 16 moo ëpp 14, kon 16 da nga ciy génnee. Léegi nag nga xool 12 moom tamit yu mu seexal, bokk na ci moom 12 yu mu seexal, bi ci njëkk mooy 12 ci boppam, ndax mooy méngoog benn. Léegi 12, ñaari 12 day doon 24, maanaam 12 nga yokk ci 12 mu jox la 24. 24 nga yokk ci 24 mu jox la 48. 48 nga yokk ci 48 mu jox la. Léegi gannaaw lim bii nii yam fii, kon ci wet gii tamit lim bi fii la war a yem, ndax 16 bi moo ëpp 19 bi, kon fii la war a yem. Léegi nga xool ci wet gii nii yan lim nga mën a jël yokk leen ngir nga mën a jàpp 14. Léegi nga jël juróom-ñett, boo ci yokkee ñeent nga yokk ci ñaar dina la mën a jox 14. Léegi nga wërale ko, wërale ñeent, wërale ñaar. Léegi fii tam nga xool ñoom itam ki ñu dendal, ku ci nekk nga wërale ko moom itam, nga wërale lim bi, wërale lim bi, ndax moo kii ñoo tolloo, nga wërale waat lim bi. Léegi nag su boobaa da ngay xool ci wet gii nii yan lim nga fi wërale, lim ngi fi wërale yépp ngay yokk ñoom ci seen biir. Léegi boo jëlee 24 nga yokk ci 48, nga yokk ci juróom-ñeent ak juróom-benn. Boo leen yokkee ñoom ñëpp nga yokk leen, boo leen yokkee ñoom ñëpp ci ngay am 168. Kon lii mooy njureef li. Gis ngeen wàññi bi nu mu yombee. Léegi mu jox la 168 mooy njureef li. Lii nag mën ngeen koo wàññi wala mën ngeen koo xayma seen wàññukaay. Fi mu ne nii njureef lii ngeen di jot. Léegi nag ñu xool na lii mën a def ba mën a am ci lim bi nii, maanaam 14 boo ko fulee ak 12, nan nga mën a def ba am seexalin. Ñu koy wax nombre binaire ci français, ñu koy wax nombre binaire. Léegi nag bu leen fàtte ni waññin wii nii, xeetu waññin wii nii mooy xeetu waññin gu Égypte gu njëkk ga, ñu koy wax Kemet. Sunu maam yi moo doon daan wàññee. Gis ngeen nu mu yombee ak nu mu ful bi nu nga ko mën a defee, lépp ci ay yokk nga koy def, lépp ci ay yokkute. Léegi ñu jël yoonu seexalin bi. Léegi su boobaa da ngay jël ñaar yokkute dara dooleeg dara, ñaar dooleeg benn, ñaar dooleeg ñaar, nga jëlaat ñaar dooleeg ñett, mu doon yi nga xam ni ñi koy wax ci français 2 puissance 0, 2 puissance 1, 2 puissance 2, 2 puissance 3. Te xam ngeen nag ku wax seexalin wax dara ak benn, ku wax seexalin wax dara ak benn, wala itam ku wax seexalin wala wax dara ci kaw benn, di koy wax nombre binaire. Léegi nag fii ku bëgg a jàpp limu seexal bi, da ngay xool ci lim yi nii, wala fii sax bu la neexee, waaye fii nii nga xool lim yi nga xam ne amuñu wërngal wala amuñu lu leen wërale, ñoom su boobaa ñooy doon dara niki fii. Léegi nag lim yi nga xam ne ñoo am wërale ci boppam, nga xam ne ñoom nga jël yokk leen ngir mën a jàpp lim yi nga am fii ci kaw, bu ci nekk benn lay doon. Lim bi am na wërale, kon benn lay doon. Lim bi am na wërale, kon benn lay doon. Léegi nag nga am fii nii dara mu nekk nii, nga am fii benn mu nekk nii, benn mu nekk nii, am fii benn mu nekk nii. Léegi ku xam lii ci wàllum màndaxe mooy seexalin, seexalin dara ci kaw benn. Seexalin nag ku ko wax di ko fekk li nga koy gis ci suñuy mbuub, maanaam suñuy musique ci français, ci musique gu Afrique, saa Afrique yi, ci seen tëgg tëgg ñuy tëgg tama, Seexalin da cee bokk, dafa bokk ci lu ñu koy nattee ci wàllum seexalin. Nga xool lim bi nga xam ni mu yombee, xale bu ñu ko doon jàng duñu dem tamit ba bay waaj a àgg ca jàngune bi ngir soog a xam luy seexalin, waaye dañ koy teel a xam, dañ koy teel a nànd, ndax wàññin wi, maanaam algorithme bi ci wàllum français, moo yomb a jàng te yomb a nànd itamit. Gis nga ni mu yombee ni mën nga ko natte itam ci fi nga toog nii jamono ji di seetaan vidéo bi, fat fat ci saa si léegi nga jàpp lim bi ni te du am benn gàllankoor, te du am benn jafe-jafe ci yow. Léegi nag mu doon ñaar, mu doon dara, ñett, benn ci ñaar. Moo ñaar bi ni moo nekk ñaar bi ngay am fii nii, ñi koy wax puissance ci français. Léegi limu seexal bi, seexalin moo nekk nii. Léegi moom ngay am fii. Li mooy màndaxeeg Égypte gu njëkk ga. Moo tax day jafe loolu suñu dongo yi wala suñu njàngaan yi itam yi nga xam ne dañ nekk ci daara kawe ngir ñu mën a nànd wala ñu teel a nànd seexalin boobu wala ñu teel a nànd xayma boobu, day jafe ci ñoom ndax boolewuñ ko seen bopp, ndax lu leen koy xamale dafa xaw a des, ndax dañ leen jëlee ci seen bopp, seen mbatit wala ci seen yu dundin, yóbbu leen ci weneen kéew, te kéew moo xam ni kéewu nasaraan si la, wàññi nasaraan si la, day xaw a jafe loolu ci ñoom ngir ñu mën a nànd mbir moom, te moo di mbir mu yomb la lu wala. Te itam lu tax ñu war wax leen ne limu wala ñu wañ xeetu wàññin nga xam ne sunu maam waroon daan wàññi moo gën a yomb. Tey ji boo jëlee tamit waat niral ci 14 nga ful koog 12, am na beneen xeetu wàññin wax moo gën a yomb. Lii nii mën nga ko defee sax maanaam ci am po, fekk xale bi muy foo ci suuf si, nga jël aw goj wala aw yat ne ko rëddal, ñu def xeetu wàññin, ñu dugg ci wàllum xam-xamu màndaxe. Rëdd mu yomb la li nga xam ne xale yëpp mën nañ koo jàng te jarul ngay jël craie wala bic wala loo xam mën nga ko bindee xale bi di yéemu, maanaam loo xam lu yomb la, da ngay fekk xale bi ci kéew bi mu nekk nga mën ko jàngal mathématique bu màndaxe bu sori. Tey jii boo jëlee 14 nga ful koog 12 ci niral, da ngay jël benn nga def benn rëdd, nga jël ñeent nga defaat fii ñeent rëdd, benn, ñaar, ñett, ñeent. Léegi nag nga jël benn moom tamit defaat fii beneen rëdd, mu nekk benn, nga jël ñaar defaat fii ñaari rëdd. Léegi bu ci nekk am na wet gi nga jël. Léegi nag nga jël ci ñoom li rëdd yi bu ci nekk fu ñu daje seen dajale ko, nga def ci ay tomb, def ci ay tomb. Léegi boo jëlee fu ci nekk ci rëdd yi fu ñu dajale ko nga def ci ay tomb. Léegi su boobaa nag da ngay jël tomb yu ci nekk ci tomb yi nekk fii yëpp, nga fexe leen boole wala wërale ñi nga xam ne ñoo bokk yoon wi ñu nekk, ñoo bokk xàll wi ñu nekk. Léegi nag gannaaw benn fii tomb bii nii moom rek moo bokk xàll bi mu nekk, dañ koy wërale moom itam. Léegi nag gannaaw ñaar yi nii ak tomb yi nekk fii ñoo bokk xàll bi ñu nekk, nga wërale leen ñoom tamit. Ñii nii ci wet gi ñu nekk ñoo bokk koñ bi ñu nekk, ñoo bokk xàll bi ñu nekk, nga wërale ñoom tamit. Léegi nag su boobaa fii nii benn tomb nga am, mu nekk benn. Léegi nga bind fii juróom-ñett, mu jox la benn lim bi, benn ngi nii, juróom benn, juróom-ñett, mu doon menn njuréef mi nu amoon fee ci kaw, moo nekk nii ci boppam, moo nekk ji ci boppam. Benn njuréef la. Mën nga jël sa wàññitukaay bi nga xam ne moom ngay wàññee, wala nga jël weneen xeetu xaymakaay wala beneen xeetu wàññin bi nga xam ne nasaraan si moom la jàngal ngi fulu nasaraan si, nga wàññi ko benn njuréef fi nga jot. Ak xoolal xeetu wàññin wi nu mu yombee te maanaam nu mu doy loo xam lu ko français di wax ludique, dafa doon loo xam ne xale bi danga koy fekk ci kéew mu nekk. Maanaam lii boo ko doon jàngal xale bi tey day yomb ci moom ngir mu mën koo nànd, ngir mu mën koo nànd ci boppam, te day doon loo xam ne maanaam da koy foowee sax yenn saa yi, ndax ci ñoom la nekk, ci suñuy maam ñoo ko daan wàññee ay 5000 at ci suñu ginnaaw. Kon mbir mi lu war a mën a yomb la. Mu ngi doon ñaari mbir yoo xam ne ci màndaxe Afrique la bokk, te ñu war ko mën a boole ci ni ñuy jàngee màndaxe, war a mën a yombal mbir mi ba xale bi ci boppam maanaam day jàpp ne loo xam ni am po la, ba mbir moo doon xam-xam ci moom, ba mbir ba mu war ko mën a bëgg, ba mu war a mën a yëg ni lii nii moom la, kon lu mu war a mën a def lu yomb la, ba xale bi du toog naan man bëgguma màndaxe, wala man mënuma ko, wala man xawma ci dara, kon du ma ci sonn. Bari na ci suñuy maas yi nga xam ne si jamono ji noonu la mel, bari na ci ñun ñi nga xam ni loolu moo tax Daanaka dañ daan wax bi ñu nekkee xale sax ni bëgguñu màndaxe, ndax loolu moo ko waral. Te nag xeetu wàññin yooyu noonu dafa yàgg, maanaam dafa doon loo xam ne lu yàgg la. Daanaka di leen jox si niral rek, di kàngam bi di Thomas Fuller mi nga xam ne ab jaam la woon, ñu jëlee ko Afrique, doon nit ku ñuul, yóbbu ko ca Amérique ngir dugal ko ci wàllum jaam. Te teewul moom moo nekk nit ki nga xam ni moo gën a kawe wala moo gën a mag wala nit ki nga xam ni moo dàq wàññi ci wàññin wu gaaw ci wàllum xel, di Thomas Fuller, ci atum 1700 ci ginnaaw, doon ki nga xam ne après ci leen ko mujjee yóbbu sax ci yeneen réew yi, di ko boole ci yeneen ndaje yi nga xam ne ay boroomi màndaxe ca nasaraan sa wala ci àdduna bi fépp ñoo fay daje, ñu ko fay boole moom muy wala yenn xeetu wàññin wala yenn xeetu wàññin yi nga xam ne Afrique fii la bawoo, te ni muy wàññee yépp ci Afrique fii la jóge, ci màndaxe Afrique. Waaye li ñu jaaxal mooy xam-xam boobu wala wàññin woowu wala doxalin woowu ci wàllu màndaxe kenn gisu ko suñu daara yi. Loolu moo ñu jaaxal, maanaam bokkul sax si suñu sémbu jàng, maanaam ñi ngi topp ba tey wàññin wi nasaraan si di wàññi, nga xam ne leer na lu moo gën a saf te moo gën a métti te niroowul ak suñu bopp. Te bu ñu fàtte ne nasaraan si sosul màndaxe, nasaraan si réewum màndaxe jógu fa, màndaxe Afrique fii la juddoo. Waaye nasaraan si fexe ba jël wàññiinu saa Afrique yi, wàññin wi am fii ci Afrique, te wàññin yi bari na nag, ay junni junni wàññi yiñ ci jot a xam wala yiñ ci jot a ràññee, lu mat ay téeméeri wàññin la ci mbir bu nekk, moo xam ci wàllum yokk la wala loo xam ne ci wàllum ful la wala ci wàllum séddale wala wàllum xaaj sax ba ci itam, ndax xeetu wàññi yoo xam ne mat na ay téeméeri ci lu ñu jot a ràññee. Kon am na ci ay junni junni yi nga xam ne am na ci suñu dénd fii ci Afrique, kembaaru Afrique, te yoo xam ne kenn ràññeewul leen wala yoo yi nga xam ne kenn jëlagul leen. Moo tax nasaraan si njëkkuñu ci mbir moomu, fexe koo boole ci si wàllum xarale yu yees yi nga xam ne moom la ñuy sos, ak fexe koo boole ci wàllum koom, ndax bu ñu fàttali itam koom la, loolu koom la, ndax fexe nañ ba saa Afrique bi bu fekkee màndaxe mi muy jàngee màndaxe mu saf la te màndaxe mu nasaraan si la, bokkut ak màndaxe mi nga xam ne mën nga cee gaaw a génnee limu seexal. Kon su boobaa saa Afrique bi du gaaw a defar nosukaay, buñ ko fàtte, du gaaw a defar yenn jumtukaay xarala lu yees yi. Moo tax nasaraan si teel cee jóg, teel cee jaar. Mais lu ñu jaaxal nag te lu ñu jaaxal lool mooy itam lu tax yooyu kenn gis ko suñu daara yi, moo xam yu kaw yi la wala daara yu diggu doom wala daara yu ndaw yi la, te moo ne lu yomb la nag te lu war a mën a nekk la. Te sax mën naa leen ko jox ci lim yu gën a ndaw nga xam ne ngir ngeen teel a nand, ngir boo koy jàngal xale bi mu doon loo xam ni ci lay gën a yomb mu teel a nand. Bi tamit xeetu wàññinu Égypte gu njëkk la, ñu koy wax Kemet bu njëkk ga. Bu ñu jëlee tey niral, ñu jël juróom nga ful ko ak juróom-ñett. Léegi su boobaa da ngay def ni rek, da ngay jël benn nga xool juróom bi ñu mu xaajalool, yi mu xaajalool bokk na ci benn, benn boo ci yokkee benn mu jox la ñaar, ñaar boo ci yokkee ñaar mu jox la ñeent, ñeent boo ci yokkee ñeent mu jox la juróom-ñett. Léegi juróom-ñett moo ëpp juróom bi nga doon xaajalool. Léegi su boobaa kon juróom-ñett da nga koy dindi, maanaam da nga koy fomp. Léegi nga xool moom itamit juróom-ñett yi nekk fii ci wet gi yi mu fulalool. Léegi nga juróom-ñett ci boppam yi mu xaajalool bokk na ci moom juróom-ñett ci boppam. Léegi nag juróom-ñett boo ci yokkee juróom-ñett mu jox la 16. Léegi 16 nga xool fii rek, ngay xool yi ñu tollool fii ci wet gii nii, yi mu tollool fii de ngay soog a jël boole leen. Léegi nga xool juróom-ñett, juróom, 16 yu mu boo ci yokkee 16 mu jox la 32. Léegi nag su boobaa nga xool yan lim nga mën a boole ci ñii nii ngir mën a am juróom bi leen njëkk. Léegi lim boo xoolee, boo jëlee ñeent boo ci yokkee ñaar day doon juróom benn, day ëpp juróom. Léegi nga jël ñeent yokk ci benn mu jox la juróom. Kon da ngay wërale ñeent ak benn, ndax ñeent boo ci yokkee benn da lay jox juróom. Kon ñeent ak benn ngay wërale. Bu fekkoon da ngay jël ñeent nga boole ko ñaar day doon ñeent, day doon juróom benn. Kon doo jël ñaar, kon benn ngay jël. Léegi nag nga xool su boobaa ñi nekk ci wet gi kan lan méngool, kan lan dendal ci wet gi nii, nga wërale ñoom itam mu doon 32, mu doon itamit juróom-ñett. Léegi boo leen wëralee nga jël yi ñu wërale ci wet gii nii, yi ñu wërale ci wet gii nii nga yokk leen. Yi ñu wërale ci wet gii nii, léegi yi ñu wërale bokk na ci 8, bokk na ci 32. Léegi boo leen wëralee njuréef li doon 40. Léegi gis ngeen lii nu mu yombee te nu mu neexee jàpp itamit ci lim yi ndaw, ci lim gàtt, fulin woo xam ne sunu maam yi ca Kemet, Égypte gu njëkk ga, nii lañ daan, bokk na ci nii daan wàññee. Waaye nag am na ay junni junni xeetu wàññin, bokk na ci itam tey di juróom itamit boo ko doon fulaat Ak juróom-ñett. Bokk na ci waññin, benn xeetu waññin boo xam ne mën nga ko def sax, maanaam ci xale bi ci fo, moo tax ci po bu leen wax xale bi nga fekk ci kéew bu nekk bi. Tey ji boo jëlee juróomi wërngal, maanaam nga wër juróom, benn, ñaar, ñett, ñeent, léegi juróom, mu nekk benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Léegi nag nga fexe am juróom-ñett ci ay rëdd ci wet gu nekk. Léegi mu nekk benn, ñaari rëdd, ñetti rëdd, léegi ñeenti rëdd, mu nekk benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom-ñett. Juróom-ñett bi moo nekk nii. Léegi nag nga xool ci fii ci diggante rëdd yi nii, nga wàññee ñoom ñëpp, mu nekk benn, ñaar, ñett, ñeent, mu nekk 40. Léegi njureef li doon 40, mu méngoog njureef li nga amoon fii 40, mu doon 40 ci wàññin wu yomb. Lii nii mën nga ko defee ak xale bu mu doon boo xam ne kuy doog a door ci màndaxe la sax. Xool xeetu wàññin wii ni nga xam ne sunu maam yi njëkkee Kemet moom lañ daan wàññee, doon loo xam dafa yomb te dafa neex a nàndal am xale buy doog a jàng. Moo tax sax man yenn saa yi dama naan ñun dañuy yeblu suñu bopp, wala dañoo yeb, wala dañuy jéem a yeblu suñu bopp ba màndaxe di xeetu xam-xam boo xam ne maanaam nit ki da koo war a xam wala mu am lam ca xam ba noppi. Màndaxe moomu kenn jàngale ko suñuy làkk, maanaam daanaka dalee ko boobu ba tey bi ñu nasaraan si joxe suñu jonn ba tey ci làkku nasaraan si lañ koy jàngale. Xëy na nag dina naan ma ñu ngi koy dugal ci tàmbalee dugal ci njàng mi ci suñu làkk yi, waaye loolu ba tey amagul. Dañoo war a fexe ba njàng mi, xam-xam bi, ñu sotti ko ci suñu làkk ngir mu gën a yomb ci xale bi koy jàng. Ndax man li ma gën a jaaxal ci mbir moomu mooy Sénégal gi wala yenn ci réewi Afrique, daanaka réewi Afrique yëpp sax, 100 boo jël 80 yëpp ci làkk réew mi la ñuy làkk, 80 yëpp ci làkk waa Afrique la ñuy làkk. Ni ki Sénégal fii nii nga xam ni 80 yëpp wolof la ñuy làkk. Te li ñu jaaxal mooy ñi ëpp ci ñiy dem daara ja ñaari pàcc la, maanaam ñi nga xam dañuy jàngee ci làkki nasaraan si ak xam-xam bu mu mënti doon, ak ñi nga xam ne itam dañuy jàngee ci làkki arab bi. Maanaam mu doon loo xam day jaxase ko mi nga xam ne sama yaay ji nga xam day nekk kër gi, wala suñu maam yi nga xam ne jotuñoo jaar ci daara yi, ci daara nasaraan si, ñoom di wàññee wala ñoom di xaymaa sax xaalis làkki réew mi di wolof. Ci geneen wet ga nga gis ay xale yoo xam ni ca daara ji lañ jógee, ñoom itam di wàññee wàññiwu nasaraan si. Mu doon loo xam ne day jaxase ko ba noppi nga jël sa weneen ñetteelu wet ga fekk fa ñi nga xam ne dañuy wàññee ci arab wala ci arab lañ ko jàngee. Mu doon loo xam day jaxase ko ci pénc mi, ñii di wàññee arab, ñii di wàññee français, ñii di wàññee wolof. Kon dañu war a mën a fexe ba boole lépp ci làkki réew mi, moo xam pulaar la, moo xam wolof, moo xam joolaa, moo xam séeréer, mi làkk yi nga xam ni ñoom lañ tëgg wala làkk yi nga xam ne moom lañ boole ci moom lañ boole ci njàngum réew mi. Te sax mbir moomu lu mën a nekk la, ndax kii di kàngaam boobu, jàmbaar jooju di Maam Cheikh Anta, wane na ko ci téereem bii di Xeetu Ñuule ak Mbatiit. Moom tekki na ko ci téereem boobu di ay tur yi nga xam ne ay turi màndaxe la wala ay turi xam-xam, xeetu xam-xam yu ci bari nag. Tekki na ko ci téereem boobu ay tur yu bari yi nga xam ni warees koo mën a dugal ci njàng mi. Te tekki nañ ko ñi nga xam ne war naa gën a yóbbu, te tekki nañ ko itam ci yeneen làkk yi, ni ki pulaar wala ni ki joolaa, tekki nañ ko ci làkk yooyu. Kon loolu war naa mën a dugg ci njàng mi. Waratuñoo fexe di toog di jàng ci lànginu nasaraan si, ndax day gën a métti loolu. Te dañ boole ñaar yi nga xam ni day métti loolu ngir mën a peeg xam-xamu màndaxe. Moo dañu boole ñaar, dañu boole làkk bi nga xam ne moom lañ koy jàngee, bi nga xam ne làkku nasaraan si la. Faaw nga jàng làkku nasaraan si, faaw nga miin ko ba noppi, faaw nga peeg ko ba noppi, te itam nga war koo boole màndaxe bi nga xam ne màndaxe nasaraan si la, wala màndaxe bi nga xam ne wañu nasaraan si la, nasaraan see ko sos, bi nga xam ne du ñoo sos sax màndaxe, waaye dañoo sos seen xeetu wàññiin bi nga xam ne moo gën a métti, moo gën a jafe ngir xale bi war koo mën a nànd. Ñu boole ñaar yi nga xam ne dafa gën a métti ba noppi ñu bàyyi ko si suñu daara yi. Loolu nag su boobaa dina xaw a jafe loolu ngeen di dégg ay woroomi xam-xam wala ngeen di dégg ay ñi nga xam ni ay maxarañ lañ ci màndaxe moom ñuy jóge fii ci Sénégal. Dina xaw a jafe loolu. Yenn saa yi ci ay Nigeria ngeen koy gisee wala yenn ci yeneen réew yi. Nekkul nag ne réew yooyu ni ñuy jàngalee màndaxe lu jaar yoon la, jaarul yoon. Daanaka bariwul fii ci réewu Afrique yi. Xanaa fi muy am ba tey jii nii mooy ci Éthiopie bi nga xam ni foofu xeetu wàññiinu Afrique la ñuy wàññee, te ca làkku réew ma lañ koy jaarale. Wuteeg nag suñu réew yi nga xam ne nasaraan yi dafay des ba tey jii di dëkk di ñu jàngal ba noppi, nasaraan si dëkk di ñu xamal xeetu xam-xamam wala dëkk di ñu ko xamalee xamalin woo xam ni Dëppawul ak ñun ni ñuy gisee xam-xam bi, day xaw a jafe lool. Te bu ñu fàttali ni itam Mandaxe dafa bokk ci mbatiitu saa Afrique bi, dafa bokk ci cëslaay li nga xam ni ci saa Afrique bi nu muy dundee ak saa Afrique bi nu muy gisiinam ci àdduna, Mandaxe da cee bokk.
Et c'est vrai que aussi bien les enfants, que les parents d'élèves, que les enseignants nous disent, mais il faut faire connaître en fait tout ça, ce patrimoine-là. Notre culture, on la voit souvent dans le domaine du divertissement, alors que c'est une culture, la culture noire, elle est extrêmement scientifique. Et je suis toujours surpris, vous savez, quand on fait les congrès à l'UNESCO, de voir des gens qui parlent de notre culture sous l'aspect scientifique et qui ne sont pas d'ascendance africaine. Vous voyez, on se dit, mais c'est extraordinaire, on a l'impression que la personne d'ascendance africaine serait finalement la plus mal placée pour parler de cette culture.